Bismillahi rahmaani rahim. Fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. Lii mooy téereb Sëriñ Alxaaji Mbàkke bi tudd Adiyaafatu Samadiya minal ahadisil xadimiya, xaaju juróomeel bi, 40 waxtaan ci waxtaani Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo. Yal na ko Yàlla barkeel ci barkeb Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo. Faxsusil xasasa laallahum yatafakkarun. Ma kaana hadisan yuftara walakin tasdiqa allasi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan li xawmin yuminun. Waccal bi jaahil xasimi xawli munawwaran yaasal ula wa tawli waj'alhu xidmatan bila uyubi yaa aalima zahiri wal xuyubi. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi Ahmad al Xadim xaada lahu law maxtaar lahu. Lii mooy waxtaani Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaar lahu, muy 40 waxtaan. Ñoo ngi ñaan Yàlla sunu boroom mi dul jeexal dara mu matal ko te barkeel ko. Lii mooy xaajub juróomeel bi. Lii ak yeete la. Saa su ma nettalee teg ca wér na lool, mooy lu doomi sëriñ bi wax wala ku ko fi fekk wala mu bind ko. Saa su ma bindee wér na kese, mooy lu ma dégg ci mag mu jële ci ku fekkee ci téere bi. Saa su ma bindee siiw na, mooy loo xam ni ka ko wax jëlewul ci ku fekke, waaye dana sàmm diineem. Saa su ma bindee wër na, mooy lu wër ci barab yu bari, ña koy nettali mën nañoo mel nu ne. Saa su ma bindee loolu mooy gàttal gi, dog naa ci waxi ku dul sëriñ bi dara, wala mu am xeeti nettaleen yu bari, ma jël ba ca gën a gàtt. Wallahu taala huwal alam. Mu ñëw ci waxtaanu njëkk muy waxi sëriñ bi ci muñ. Innama yuwaffa sabiruuna ajrahum bi xayri xisaab. Siidi al Muxtaar nay laaj sëriñ bi nattuy géej gi. Sëriñ bi wan ko ab léget ni ko lii lu mel ni ay sànqaleñ ñoo ko samoon di ko màtt ba àgg ca yax ba. Siidil Muxtaar tàmbulee mettitlu. Sëriñ bi ni ko loolu jàll ne fi mu ne ci jamonoy sant lañ nekk. Siiw na, bari na ay wuute ci ñi ma ko nettali lool, wallahu alam. Waxi sëriñ bi ci sant, fattaqullaha laallakum tashkurun. Am na ko Sëriñ Tuuba xaada lawoo law Maxtaar loo masa wax, defaloo sa boroom lu gën sant ko. Siiw na. Waxi sëriñ bi ci 40 lixlaas yi ñuy jàngal ko faatu. Rabbana xfir lana wa li ixwanina allasina sabaxuuna bil iman. Sëriñ Tuuba xaada lawoo law Maxtaar loo nee na ku am ko faatu jàngal ko fatiha ak 40 lixlaas muy xul walaaw ahad, mel na ni teew nga fa doonte teewoo. Wér na. Am na tuuti wuute ak beneen nettali, walaaw alam. Waxi sëriñ bi ci muslaay, way ni uhiduha bika wa dhurriyataha min asheytaani rajim. Am na ku ñuy wax Sëriñ Mor Penda, da doon siyaar si Sëriñ Tuuba gànnaar, ñu dogale ko nangu alalam. Bam ñëwee wax ko sëriñ bi, mu jox ko ñaan gi mu koy def muslaay. Bismillahi rahmaani rahim. Ashraqa nurullahi wa zahara kalaamullahi wa sabata amrullahi wa nafada xukmullahi. Istaantu billahi wa tawakkaltu ala llahi, ma sha allahu la quwwata illa billahi. Tahasantu bi xafi lutfillahi wa bi latifi sun'illahi wa bi jamili sitrillahi wa bi azimi dikrillahi wa bi quwwati sultanillahi. Daxaltu fi kanafillahi wastajartu bi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Barihtu min xawli wa quwwati wa tahasantu bi xawlillahi wa quwwatihi. Allahuma asturni fi nafsi wa diini wa ahli wa maali wa waladi bi sirrika allasi sattata bihi saataka, fala aynun taraaka wala yadun tasilu ilayka ya rabbal alamin. Allahuma hajubni anil xawmi zalimin bi qudratika ya xawiyu ya matin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallam. Siiw na. Waxi sëriñ bi ci baawu naan, fabtaxoo indallahi risq, sadaqallahu alasim. Mas naa am nawet boo xam ni 2 at wala benn la ci sëriñ bi teg làqu. Aw maral wu metti am, ñépp andi seeni yëf jal ko ci pencum njaareem ak kër gi. Bañ fa amee 3 wala 4 fan, ñu ñëw wax Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu, dëkk bi fees naa ki bàccar, mooy bagaas.
Mu ni lu xew? Ñu ni ko réew mépp la, waaye dañoo xamagul lu xew. Sëriñ bi julli gi tisbaar romb leen, romb fa bàccar ya ak nit ña, wala bànjar ya ak nit ña. Bam dëppee dajale leen ni leen lii lu mu doon? Ñu ni ko dañuy baawu naan si. Mu ni loolu lu mu doon? Ñu ni ko dañuy ñaan si am ndox. Adduna yépp a mar te yow dong lañu yaakaar. Taalibe dañoo yaakaarul kudul mbay mi te yow loo ñaan Yàlla mu nangu ko. Wax seeni wax ju gudd ci gàttal. Sëriñ bi jóg ni loolu dëgg la, waaye xam naa la ma war a ñaan Yàlla. Dama bëgg a waxtaan ak yéen ci mbirum taw boobii. Dama leen di bëgg a wax yetti yëf cim nawet. Yàlla mi mën naa dëkke taw te dara du ñor. Loolu na ngeen ko bàyyi xel. Mën naa taw tuuti dara du jeex. Mën na fee jële am nawet faw andi fi lu gën ci yéen am nawet. Waaye dama bëgg ngeen yëg ni yéen ñoo ñii yéenay def lu leen Yàlla digalut, waaye ndox mi du def lu ko Yàlla digalut. Kooku yor ndox mi du yabalum ndoxam te Yàlla digalu ko ko. Yàlla nag da leen a digal tere leen, sax leen ci ndigali sunu boroom yooyu yi te wattu ay tereem. Na mujj tey ngeen ñëw fi di ñaan lu am ndox. Nekk leen ci li leen Yàlla digal te bàyyi li muy tere. Li feek saxu leen ci ndigali sunu boroom yii bàyyi ay tereem, da ngeen di sonal seen bopp, waaye du ngeen am lu la ngeen bëgg. Wér na. Misaali Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo wa tilkal amthaalu nadribuha linnaas saddaxallahu alxasim. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo mas naa wax Sëriñ Amsatu Jaxate, dama ànd ak yéen jëm ci dëkk bu sori, te ku ma ci wutal ay dàll bu àggee ci kër gu sedd toog fa. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo mas naa wax ni dugub moomu ana lu ñuy wax ni mooy mbokkam? Ñu ni dënn kanaf kanafal. Mu ni cox rek ay mbokkam, waaye ñàkk gaa déggoo tax ñu tàggale leen, dem wuti fee mbépp, wuti fee ndawal, boole leen te bokkuñu Aadama ak Hawa. Ak mbokk Yàllaa ko def, waaye ak déggoo mooy dëgg, ndax ci lees mën a ànde. Wér na. Kanaf kanafal mooy wax lu leerul xëy na ngir bañ a wax déedéet. Mbépp ak garab la, wallahu taala alam. Sëriñ Yuusufa Loo nee na mas naa ñëw ci sëriñ bi xaadalaw law maxtaar laxoo, fekk sëriñ ma njëmbu si la toog. Nee na dégg na ca waxtaan wa sëriñ bi di wax naan seenul sàcc boobu nga xam ni daa sàcc ci biirub ja, ñu koy dàq, wóor na ni ko du raw, waaye péex sam fay am ba bañ koy jàpp xeebu ko te bu ko kenn xeebal. Ñépp maase di ree, sëriñ bi itam di ree ndànk ci suuf. Wér na. Ja mooy marché. Waxi sëriñ bi ci ay waxam, lubbi munawwarun bi nuuril waxyi o qaadali xayral ulumil muxyi. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaar lawoo nee na bu leen ma sosalati. Wér na. Ñu ñëw ci nettali fukkeel bi. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo nee na samay wax ku ci noppee xam dara yamal foofa. Koo xam ne Omar Mbàkke mi fekke na samay wax ak moom, lu ko ci lënt na dem laaj ko ko. Li ma leen di bañal mooy yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama daa am ñu ko jige woon ci mbokk lool, daan ko sosal, ban faatoo lañ tàbbi sawara. Bismillahi rahmaani rahim. Waxi sëriñ bi ci ñuy tudde ay mbokkam. Ñu ngi nettali fukk bi ak benn. Sëriñ Ahmadu Faajama mas naa wax Sëriñ Tuuba xaadalawo laaw maxtaara lawo, dama bëgg a waxtaan ak yow. Mu ni ko waaw kay. Mu ni ko yii ma lay bëgg a wax na nga ko diglu, na nga ko defit. Sëriñ mu ni ko Muhammad yooyu yu mu doon? Mu ni ko nii nga ñu def nun sa mbokk yii, yow dong la neex ak ñun ñi nga ko def, te weesu nga ci sa boroom def lu ñuy dindi. Sëriñ bi ni ko loolu nga wax dégg naa ko, noonu nga ko waxe, fekk nga sax ma fonk ko waaye danaa ko jàppaat, wala fekk nga sax ma fàggu ko waaye danaa ko jàppaat. Mu ni ko dañoo jaaxle it. Mu ni ko lu leen jaaxal? Mu ne ko nun bu ñu nee amoo mbokk te ñun amuñu ku dul yow te mënuñoo judduwaat, dëgg la sax ñun taalibe gi rekk lañ jàpp, waaye nu ñuy def? Sëriñ bi ni ko ñi koy wax laa bokkalu dara, nit ko amul mbokk amul.
Néewuma am may mbokk bu ma ko waxati, waaye daa tollu ni mbokk moo dégg ni saa mbokka kum mën a doon, demal seeti lam baax la rek lañu bokk. Wér na. Waxi sëriñ bi ci ab yeefar: wal kaafiroona humu zaalimuun, sadaqallahul asim. Sëriñ Tuubaa xaadalaw law Maxtaar loo mas naa wax ay tubaab yu ñëw ci moom di wax wax ju rafet lool te jub. Bañ demee mu laaj ña fa nekkoon: nu ngeen gisee ñii? Ñu ni ko ni ñuy waxee daa mel ni ñooñu gën a nekk ay taalibe. Sëriñ bi ni leen: walan tarda ankal yahudu wala nasaara hatta tatabia millatahum. Moo leen weddi. Day def seen seytaane soosu ñu àndal, buñ jëmsee ci man dandul ñimee agsi fi man, di leen xaar ci biti ngir ragal agsi ci man. Su ko defee buñ agsee ci man noonu rek lañuy mën a waxe, buñ génnee delluwaat ci lañ nekkoon. Siiw na. Waxi sëriñ bi ci waxi wolof. Sëriñ Moussa Ka nee na way yi ma njëkk a way Sëriñ Tuubaa xaadalaw law Maxtaar lawoo ca Jolof, ba ma ko indee sëriñ bi dani ko daa am loo defoon. Mu ni ko waaw Balla Aysa. Mu ni ko nettali ko. Mu nettali ko, sëriñ bi ni ko jub na lool de Moussa, waaye dama bëgg boo ma dee tee way nga way ma ci wolof, ndax man wolof laa te wolof laa nàmp. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ma ko dee way ci arab bëgg ay mbokkam buñ ko déggee xam ko laa ci jublu. Man nag way ma ci lii ma nàmp, saay mbokk doon ko ma doon ko. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la Maxtaar loo daana wax ni dikk leen ma wax leen ko ci wolof, te ci wolof lañ koy xame. Nee ñu daa amoon kees gu muy tombe, xëy na dañ ci daan def suuf mu ciy tomb di leeral ci wolof, walaw alam. Melow Sëriñ Tuubaa xaadaloo law Maxtaar loo. Ñu ñëw ci nettali 15. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law Maxtaar loo nee na li ñuy wax kàttanu sunu borom akuk nameelam, sëriñ si dañ koy jàng, man nag dama ko mus. Gàmmu gi nga xam ni moom laa mujj a gàmme Tuubaa, nga xam ni nit ñi xëccoo nañ sama der ba xotti ko, xawmewuma ko gàmmu gi ma njëkke gàmmoo ci géej gi, nga xam ni ginaar gi ma doon bëgg a joxe dem naa ba bët set gisuma ku ma ko lekkal. Lee wettaliwuma woon lii wéetalu ma, ndax sunu boroom rekk laay wettali ko, te falaa ko bàyyi woon, falaa ko fekk. Wér na. Mas naa am kilifa ak naar gu laaj Sëriñ Tuubaa xaadaloo law Maxtaar loxo daa am lu ñu jaaxal ci yow. Sëriñ bi ni ko loolu lu mu? Mu ni ko taalibe yi nin la bëggee ak ni ñu bëggantee, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallama alayhi bi alihi wa sallama ñi àndoon ak moom bëgg nañ ko, waaye am na ñoo xam ne. Sëriñ bi ni ko sama boroom ñetti yëf dama war ci moom ma def ko ba mat sëkk, mbindeef yi ñetti yëf war ma ci ñoom ma def ko ba mat sëkk, te Yàlla kum gërëm amul lum la faye lu weesu jaam ñi. Mu ni ko ñett yi la war ci Yàlla yumu? Sëriñ bi ni ko lum digle def naa ko, lum tere defuma ko, te lu mu dogal mu neex ma. Mu ni ko ñett yi la war ci jaam yumu? Sëriñ bi ni ko musuma tooñ ku Yàlla bind, te tooñ guñ ma ab jaam tooñ lum rëy rëy bam noppee laa ko ko jéggal, te li ma am bokk ko ak ñoom. Taalibe yi nag dama leen a boole luñ bokk te séddoo guñ ko, moo tax mënuñoo tàggoo. Wér na. Jëfinu Sëriñ Tuubaa xaadaloo law Maxtaar lawoo. Am na ku ñuy wax Abdullahi Nduur, mas naa gis Sëriñ Tuubaa xaadaloo law Maxtaar lawoo bi mu nekkee ci géej gi. Mu laaj ko fu mu dëkk ci réew mi, mu ni ko Ndar. Mu ni ko boo delloo nga laaj ci Ibra Faal ni ko sab sëriñ nuyu na la. Nee nañ loolu ginnaaw 5 at yi ci lañ tàmbulee xam ni sëriñ bi faatuwut. Wér na. Sëriñ Baaba Mbay nee na Sëriñ Tuubaa xaadaloo law Maxtaar lawoo jiite leen naafile ca Sanoosi weeru koor, li tàmbulee sóoratul Baqara ba xula awalaw jiitukum bi aada mimma wajjadtum alayhi abaakum. Wér na. Xëy na da ko yemale foofu ngir sabab buñ xamul. Xëy na Sëriñ Baaba mooyam foofu ci naafile ga, walaahu alam. Wax nañu ni sëriñ bi xaadalawoo laaw Maxtaar lawoo bi mu jugee ci géej gi, bi muy ñëw ba tolloog Daarul Mannaan lañ ko ni lii mooy kër maam Cerno. Sëriñ bi ni wallaahu yaddoxoo ila daari salaami. Wér na.
Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo nee na ginnaaw Sëriñ Maam Moor fom naa njàngale ma di jàngale njàngalin woo xam ni doomi soxna yi àdduna bi yépp maa leen gënal ku dul man, ndax booba dama defoon ku nangoo jàng lool, nangoo jàngale lool, ba damay fekk ku xamul dara ma xamal ko bam xam te du ci moom, ci man la. Wér na. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ci nettalim 21. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo bu masaa julli si ci jàkkee Mbàkke Bawal, Maam Cheikh Ibra Faal la daa àndal. Nee nañ bu gisee Sëriñ Mor Saaw di jiite, sëriñ bi topp ci ginnaawam, da daa daw ci diggante sàppe yi di wax naan ku sëgg nangam, ku siggi nangam. Bu mujj bi sëriñ bi dadaa def buy ñëw boroom kàdd genn ni ko yéegal foofu, bu dëppee àndaat ak moom. Sëriñ Madun Caam nee na fekke na loolu. Ñu ci nettali 22, jumaay Njaaréem ji bim sottee, mag ñi dañoo wax sëriñ bi xaada laxoo laaw Maxtaar laxoo tabax bi noppi na, dañoo bëggoon nga léemu ko. Tontuwu leen ba ca tabaski ga, mu ni nañ ko sellal te laabal ko. Tabaski la fa njëkk a jullee. Wér na. Ñëw ci nettalim 23. Nee nañu ñaari xiir yooyu mu fa jullee, bu ci ne xutbawul, buy sëlmal nis kiis mu jug dellu. Bu duggee teg loxoom ca mbaggum kay rendi, mu rendi ci ñaari xar yim daa rendi yépp. Ginnaaw tabaski gi mu njëkk a julli, ga ca topp julli siwul, boole ñépp di ko xaar ba tisbaar. Ba loolu jàllee ba ca weeru tam xarit ca juróom ñaari fan Yàlla woote ba ñépp daje, mu ni li ma leen di doyee hitte la, weer wi ñu nekk bu matee wa ca topp 18 fan gaawu lay doon, bu agsee na ngeen ko def ni ak tabaski, dee ngeen ko. Ba liy jàllee ba ñu dugg weeru digg ba am ci ay fan, mu toog ab yoor yoor di waxtaan, waaye jóge fee agsi ni ko sëriñ bi, sa bis boobu ñuy wax tabaskiwaat, bu agsee lu ma am danaa ko ca def. Sëriñ bi ni ko ku la ko wax? Bismillahi, wol leen ma Balla Faali Jeng, wol leen ma Afiyatu Mbàkke, wol leen ma Isaa Jenn, ba lim bu bari mu woolu leen. Ba ñëwee sëriñ bi ni maa leen woo, li ma leen di woowe nag, waa ji di judaa wax tabaski haat, ma leen di laaj ana kan moo leen wax tabaski haat, mel ni kuy fay faat. Tabaski haat mooy lan? Ku leen ko sant? Tabaski yonente Yàlla Ibrahim alayhi salaam moo ko moomoon ak ñoñam. Lépp lu sunu boroom mayoon waaju baax nag, ku ko def te sellal ko na mu ware, xañ na mën nga caa amee dara. Waaye ma di leen xamal ni yéen ñii di sama ñoñ, lépp lu ngeen am ci diggante àdduna ak alaaxira, bis bii moo leen ko may. Lu ngeen mucc diggante àdduna ak alaaxira, bis bii moo leen ca musal. Ku leen ñee diggante àdduna ak alaaxira, biir bis bii moo tax mu ñee leen. Kon bis bii bu ngeen mën di màggal moo ko gën ci yéen. Kon sax for leen ko tudde ak màggal, dégg ngeen ko. Wuute nag tabaski nag, ndax tabaski am na lu ci war. Bis bii nag li ko dale ci ginaar ba ci giléem, lu ci waaye am bu kenn xeeb ginaar, ku ko ci def danañ la ko defal mu mel ni gëléem. Li dale ci ginaar ba ci gëléem, lu ci waaye def ngir sama jëmm, bu ëllëgee la ma jëlee ci sama tukki ba du la ump, yeyoo na sax la ëpp gëléem, dégg ngeen ko. Ginnaaw luy julli waatul iid, Sëriñ Afiyatu Mbàkke moo daan jiite ñaari at yi fi sëriñ bi nekkaat. Wér na. Ñëw ci waxtaanu 44, may sëriñ bi xaada lahu lahu maxtaara lahu illa ya xaada lahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu nee na bi ma jugee jëm ci Yàlla ba weesu sëriñ yooyu ma defoon ay biddiw ak i weer wuti jant ba, Sëriñ Abdu Xaadir Jaylaani radiallahu taala anhu fëgg na ab dënnam ab diir ni ma doy naa ab yemukaay, waaye may wéy rek ci tagg yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Tagg yooya def ay leer wuti péey ya di fa lesonteeg man, ba mujj mu def ab bunt ca péey ba, bunt boo xam ni kenn yorul tijjikaayam. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama wax ay baat ni ma boo ko bawul danga agsi ci man. Ma taxoo ko ba mujj mu ni ma cas teg ma fa péey ya.
Gaa yi Yàlla yépp xoolante ni kii kan la. Wér na. Felosante mooy rombanteg yaar yu woyof. Ñu ñëw ci nettali 25. Sëriñ Daam Abdourahman mas nay wuy ji Sëriñ Tuuba xaada lahoo laaw maxtaar lahoo njaareem, jaar ci Sëriñ Maam Moor Jaara di ko nuyu. Mu yóbbante ko ci sëriñ bi ni ko boo demee nee ko kër gi aajowoo na ndolleen, te bu mënee am nee ko nangam ak diw nangam moo gën. Bi sëriñ Daam agsee bay wax ak sëriñ bi ni ko sa mbokk ma nee na, sëriñ bi mel ni ko soppiku ni ko Daam Abdourahman, kan ci dunyaa mooy sama mbokk? Di ko baamu. Ne tuut mu soppi ko waat ni ko ana ko mu doon ca ñooñee ñu koy tudde? Mu ni ko Sëriñ Maam Moor Jaara. Sëriñ bi ni ko ñooñee ñu koy tudde ak yéen ñi ñuy tudde ay taalibe ak séeréer yi ci sàmb ñooyam képp ci man. Aadama ak Hawaaw sax boole wuñu, xamuñ ci man dara. Buñ xamoon ci man dara, néeg bu sama tànk jaar tax seen tànk dootu fa jaar. Daam sax diglu ma, ma xamal la fi mbir mu ma fi sama boroom xamal. Sama boroom nee na ma amruka jaawasa amral anbiyaai wal mursalin, mooy sa mbir weesu na mbiru yonente yi alayhim wasalaatu wasalaam. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ci nettali 26. Sëriñ Mahmoud Touré nee na Sëriñ Tuubaa xaada lawoo law maxtaar lawoo nee na ko mbooleem xam-xam bu ma masa xamloo ci mbindeef, xëy naa di julli bis yëkkati sama ñaari loxo, sunu boroom nangu lépp, ni ma ñett boo ko tuubul dara du delsi. Mboolem jëmm ju ma masa bind defal ko ñaari ndëggu, saxal juróomi baaraam ci tànkam bii ak bee, bëgg mu ñëw siyaar la si laa tax bam ko xamee ak bam ko xamul. Ma gis nga dem siyaare ji diw, xarafu ma bëgg nit xam ko, maa la ko xamal, nga làq ko ñu ñu tudde say mbokk dem di leen ko laaj. Tenq lu ma mas a bind saxal ci juróomi baaraam, bu ko xamee ak bu ko xamul, bëgg mu ŋàbbu hadiya ñëw jox laa tax nga dem ci diw naa ko am hadiya. Lii boo ko tuubul dara du delsi. Sëriñ bi tuub lépp, sunu borom delloo ko ko. Wér na. Ndëggu mooy tànk. Mel na ni tuub googu daana ko yeesal lu bari. Jadattu tarkal awdi li tahsimi wa kuntali bi nafri wa nafimi. Ma ngi nekkoon Mbàkke Bawal, mas nañoo wax Sëriñ Tuubaa xaada lawoo law maxtaara lawoo xam nañu li Jeylaani yu ak Tiijaani yu andi woon, waaye nii nga àndeek sa taalibe yii xamuñu ko. Bi sëriñ bi toxoo Daaru Salaam woo leen bañ ñëw, mu ni leen ñu ñooñu ngeen di tudd di ma tudd ak si wuñ ma fii, muy jàpp ci waxam. Wér na. Xarbaaxi sëriñ bi xaada lahu law maxtaara lahu wahab liyal yawma xawaariqa tadum bi xayri makrin innaka al baaxil xadim. Sëriñ Omar Njaay, sëriñ bi xaada lahu law maxtaara lahu mas na koo jox am mbubb, mu taxaw sol ko daanu fi suuf. Sëriñ bi ni ko summi ko, li ci nekk nga attanul. Siiw na. Ñoo ci nettali 29. Sëriñ Tuubaa xaadaloo laaw maxtaar loxo bi muy dem ci tukkib géej gi, bi mu tollee Jeewal la ko Sëriñ Alaaji Malik Si jox téere boo xam ni turi ahlu badrin ñoo ci nekk, ngir bëgg mu yor ko mu koy sàmm. Sëriñ bi sant ko, wax ndaw la ni ko nee ko tur yii seeni jëmm laa àndal. Siiw na. Xëy na da koo bind, wallahu taala huwal alam. Sëriñ Basiiru mu Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo mas naa toog ay fan kenn xamul ci moom dara. Sëriñ bi xaadalawoo law maxtaar lawoo woo Sëriñ Muhammadu Mustafa ni ko ana sa mbokk ma de, moom de lu man ñetti fan a ngi xamuñ ci moom dara ba dañoo jaaxle. Sëriñ bi ni ko yow laa ko liggéeyloo na daal si delsi. Mu ni ko kon Mbàkke daal ñu ciy dimbale. Sëriñ bi ni ko baax na. Way di waxtaan ak moom ca loola ba mu yàgg mu ni ko Muhammadu Mustafa mu laajal la sama borom fu Basiiru nekk. Dem del si diir bu gàtt ni ko saa borom nee na ma nga fa Seex Sidiya. Daldi ni ko ana ku gën di ab xaritam ci fere yi fi mu ne? Mu ni ko Sëriñ Habibu Ñang Jang xaritama lool. Sëriñ bi ni ko wal ma ko. Bi mu agsee sëriñ bi bind bataaxel bu jëm ci Seex Sidiya jox ko. Sëriñ Habibu Jang nee na ba ma àggee fekk naa ko muy tëral lu ca xayma Seex Sidiya.
Ba ma ko joxee bataaxel ba bam jàng ko, da koo yéey ba mokk, naan ndox jàllale ko. Wér na. Ñoo ci nettali 31. Sëriñ Moor Njaay Areen mas naa jox Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaraloo 1000 barigoy gerte. Sëriñ bi ni ko ñu ko boy, muy lim. Sëriñ bi ni ko ñooñu ngay lim kenn bayi ko ci, man mii maa ko bay. Ba ma la fekkee kër Moor Baraama Jaxate te nga daa jeexaatu gerte di wattu puloox di ko booleeg dugub, ca laa la defaloon barkeb gerte. Wut si wu mu woon ca daara ja dara, yow laa doon jël si. Saa booba saa borom dama xamaloon ni ku baax ngay doon, ci saa waa kër ngay bokk. Ñaan naa sax aw jiwu dox saa digg ak yow. Wér na. Puloox mooy ñam mi, xëy na ak njabootam la ciy jublu. Wallahu taala wal alam. Nee nañ sëriñ bi mas naa wax nañ ko andil njabootu sëriñ Moor Areen. Bañ ñëwee mu ni nañ leen teg ci loxo Moustapha, fu fi waay war a dem mu seet ko yóbbu ko fa. Buuna Alburi Njaay mas naa ñaan lu ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw maxtaar lahoo ñett. Sëriñ bi ni ko yépp dana am, waaye dangay dem fa Maam Moor Jaara, moom laa féetale yooyu, boole ko ak Sëriñ Muhammadu Moustapha ak Sëriñ Basiiru ak Sëriñ Omar Makke. Yett yooyu mooy ñett yooyu mooy bañ a rey kenn diiru mi ngi nekk ak tubaab yi, ak yoonu saxaar wu jëm Jolof, ak ndox am fa. Loolu mooy gàttal gi. Waxi sëriñ bi ci Sëriñ Mbàkke Kajoor. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaar loxo daana wax Sëriñ Mbàkke Kajoor, yow laa am, yaay ki nga xam ne mësuma tàggoog moom ci sama njëlbeen ba ci sama mucc. Wér na. Nee nañ Baay Mbàkke la ko daan wax. Ñu ñëw ci nettali 34, waxi sëriñ bi ci sëriñ bu soobe. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaar loxo bi mu ñëwee ci bërëbu sëriñ bu soobe ginnaaw bi mu faatoo, ba mu ko tiimee daa mel ni daa am lu metti ci xolam. Sunu boroom wax ko ni loolu lay metti ci sab xol, weccal nañ la ko. Suuf si ñu suul sëriñ bu soobe, ku ñu fi suulati ma jéggal ko, ma nga fa Mbàkke Bawal. Wér na lool. Bismillahi rahmaani rahim. Ñooy ci nettali 35, waxi sëriñ bi ci Sëriñ Muhammadu Mustafa. Sëriñ Tuubaa xaadalaw law maxtaara lawoo mas naa wax Sëriñ Muhammadu Mustafa ak Sëriñ Omar Mbàkke Gelongal, bu ngeen àndee dox bañ a dox seen diggante, ngeen jàppale ma ci sama liggéey bii ngir jëmmi Yàlla ak yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, yowmal xiyaamati akbar danaa leen boole ca góor ñay rammoo. Wér na. Waxi sëriñ bi ci Sëriñ Fadlu. Sëriñ Tuubaa xaadalaw law maxtaarloo mas naa wax Sëriñ Sahin Mbàkke, mas ngaa gis ku mel ni Faadilu Mbàkke? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko mas ngaa dégg ku mel ni ki Faadilu Mbàkke? Mu ni ko déedéet. Sëriñ bi ko Sahin Mbàkke, doo ma laaj sax lu Faadilu Mbàkke def ba xam ko dong may dëggal. Mu ni ko bu ma ko sañee laaj naa la ko. Sëriñ bi ni ko li ñuy tudde ak mbokk doo ma ci gën a jege, te dikk na ba fii fi man. Mu ne ma loolu ñuy tudde ak mbokk jaay naa la ko jënde ko ak murit, la daa tege ci ak murit jox naa la ko hadiya, boole kook hadiya ju takku. Mas ngaa gis ku def lool? Mu ni ko déedéet. Mas ngaa dégg ku def lool? Mu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni ko loolu mooy dayob yéeme. Wér na. Waxi sëriñ bi ci soxna May Kubra. Soxna May Kubra bi muy gane àdduna mi ngi fekk Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo ci yéen Jolof. Biñ ko ko yëgalee daa laaj ndax góor la, ñu ni ko jigéen la. Mu ni kon cërub góor la ëndaale. Siiw na. Waxi sëriñ bi ci Sëriñ Hasan Buso. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar loo mas naa wax Sëriñ Mbàkke Buso, dama bëgg ku ma bindal ab kaamil ci fere yi. Mu wax ko Sëriñ Hasan doomam. Bam ko bindee bam andil ko ko, sëriñ bi xool ko ni ko ku ko bind? Mu ni ko Hasan. Sëriñ bi ni ko Hasan Hasanun. Siiw na. Waxi sëriñ bi ci Sëriñ Balla Bajaan. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaarloo mas naa wax Sëriñ Balla Bajaan, waxoon naa la bu fi andeeti sa jinne yi, seen xet gi mi ngi xeeñal bërëb bi. Mu ni ko kon Mbàkke dama leen di wàcc. Sëriñ bi ni ko déedéet, ay taalibe lañ, booy ñëw da nga leen di wàcc ca kër ga. Wallahu taala wal alam. Siiw na. Waxi sëriñ bi ci Sëriñ Jatara, ñu ngi ci nettali bi mujj muy bu 40 bi.
Sëriñ Jatara mas naa ànd ak baayam di nuyu Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo. Sëriñ bi wax baayam: moom day dama bëggoon mu mel ni ñi fi man. Wér na lool. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifoon wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kon al diyaafatul samadiya xaaju juróomeel bu foofu la yam. Insha allahu danañ ci toftal mbooleem xaaj yi ci topp yépp ba mu àgg ci kàttanu sunu borom. Ñi ñaan ñu ko ñaari woon ci njëlbeen sëriñ Alaaji Mbàkke, mbind mi Yàlla na ko sunu borom yéegal ci mbindum sëñ boobu mu ne yaa jaahilan xattiya fawqa sanni wa sann xayri yaa xasimal manni. Ah, Yàlla na def it aji jottali ji ci band yi mu doon muridan saadixan bi jaahi xaadim rasul xaada lahu allahu Maxtaar lahu, te defal ko it mboolem jullit yi nga xam ne ñu ngi ciy sonn ak anam guñ ci mën a sonne ak anam guñ ci mën a yittewooy. Yàlla na sunu borom def it ñu doon ay murid saadix, jottalee ngërëmu Sëñ Tuubaa lu sell, mooy leen gudd fan yu ànd ak wér ak xéewal yu ñu gën a mën a liggéeyal sëñ bi. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.